Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi nuyu ziyaara bu baax, maa ngi jégalu nag ci ñàkk dugg gi, mais maa ngi doon topp ndànk-ndànk sëñ Jibril ca suba ba léegi, wala boog démb, wala bu yàgg ba léegi daal, mi ngi wax ci wàllu loolu noonu Ahmed Lo waxoon ci taqdisul asxaas, ba xam loolu lu am la wala lu amut. Yaakaar naa man benn ñaari mbir laay tuumaal, man maa comprendreul li may liir, wala sëñ Jibril moo comprendre lan la Ahmed Lo bëgg a wax. Ahmed Lo amul fu mu saxalee ne loola lu am la de, amul fenn fu mu saxalee ci téere bi ne loola dafa am ci palaas sàngam. Moom dafa iftiraat, dafa teg benn waxu jàmbur, mu commentaire ne kon ñii lii lañ déggee ci mbir mi. Ñun buñ koy topp, toppuñ ko si ne dafa wax ne Sénégal wala Maroc wala États-Unis wala benn place dafa am foo xam ne
loolu amul fenn fu mu ko waxee ci téere yi. Moom dafa iftiraat ne loola lu mën a nekk la, maanaam tasawuf gëm nañ ne nit war naa mën a def loolu. Waxul ne nit ñi dañ koy def de, nit man war naa mën a def loolu.
Ñun nag li tax ñu attaqué ko mooy jëmmi mu jàpp ne ñun ñii loola warees naa mën a nekk ci ñun, warees naa mën a nekk, du caagin dafa nekk de, jëmmi mu jàpp ne loola lu war a mën a nekk la, loolu moo tax ñu koy attaqué. Mais waxul fenn ne loola dafa am ba pare, waxul ne maa ko gis, waxul ne dañ ko bind place sàngam, waxul ci loolu dara. Amul fit sax loolu, amul fitu wax ne place sàngam wala dëkk sàngam ñoom ay sufiyanke lañ te dañuy takkante ci seen biir. Loolu amul fitu wax loolu. Kon sëñ Jibril, yaakaar naa dafa mel ne ñun dañoo bàyyiwul xel ci li Ahmed Lo lan la bëgg a samp. Dafa bëgg a samp ne loola lu war a mën a nekk la, comme ñoom gëm nañ wahdatul wujud, kon war nañoo mën a gëm ne maanaam kon boog jàpp nañ ne comme gëm nañ loolu, kon jàpp nañ ne nangam ak nangam war naa mën a nekk. Ñun ñu koy attaqué nag ci lim wax ne loola war naa mën a nekk, mais moom waxul ne nekk na de, waxul ne benn place la nekk itam. Waaw, kon Jibril li ngay kii di wax ne nañ xool ba xam est-ce que nekkul fee, est-ce que nekkul, déedéet, Ahmed Lo jëmul fi nga jëm noonu, waxul loolu. Ahmed Lo dafa wax ne loolu ku gëm wahdatul wujud, comme ñi dañoo gëm wahdatul wujud, kon dara du araam ci ñoom. Waaye dara du araam ci ñoom moom lay ware ne lam wax dara amu ci, mooy loolu kenn mësu koo gis, moom mësu koo gis, keneen mësu koo gis, te amul, te du am ba abadan nag, du am ba abadan. Jërul ngay xool ba xam est-ce que nañ xool Maroc dafa yaatu wala États-Unis moo ëpp dëkk sangam wala nangam nangam, mën naa am boo xoolee ci ruq yi, ci ron lal yi da nga fa fekk lu mel noonu. Déedéet, Ahmed Lo waxul loolu ngay wax de. Ahmed Lo dafa iftiraat ne ku gëm nangam ji kon war ngaa def nangam. Léegi nag ñu attaqué ko ci ne war ngaa def nangam boobu, mu jàpp ne loolu war a nekk. Jëmmi muy jéem a saxal loolu ci sufiyanke yi, loolu lañ koy toppee, mais toppewuñ ko ci ne dafa am ruq bu mu désigné daane ruq boobu ku fa def da nga fa fekk dara wala nangam ak nangam. Jëmul foofu, jëmul foofu nga jëm. Yaakaar naa li ma wax xaw na leer. Maanaam sëñ ji bi li nga bëggoon a saxal loolu Ahmed Lo mënu ko, maanaam loolu xel da ko dul saxal. Maanaam masalan nga ne li Ahmed Lo wax ne dara araamul ci ñoom, seen ndey araamul ci ñoom, seen baay seen nangam araamul ci ñoom, loola nañ xool ba xam fal est-ce que am na fu mu am. Benn la ca jiitu mooy Ahmed Lo waxuñu woon loolu, waxuñu woon li muy wax ci mbedd mi lañ koy gisee, déedéet. Dafa waxoon ne li muy wax loolu la ñuy tuddee fikr suuf yi, ci téere rek lay am. Téere ba muy am sax mën naa am kenn jëfewul loolu, waaye moom da lu ñu xas ba bind rek loolu buñ ko ci toppee wax ji du dëgg, ndax amul fu mu ko mën a génnee foo xam ne dañ fay bind ne kii daganul, kii dagan na seen diggante nangam ak nangam yu ma lim wax, loola amul ci benn téere bu mu am. Foofa rek waxam jim lim tënkoon lépp day màbb, lam wax lépp dara du ci am. Muy benn. Ñaareel ba, Ahmed Lo ci téere bi waxul ne loola mu wax noonu dafa am barab bu mu am bañ koy war a wëreeg yu mel noonu, déedéet. Saxalul tamit ne mutasawifa yi ñoo wax ne ñun nangam araamul ci ñun, déedéet. Moom dafa am gëm-gëm bu mu saxal ne mutasawif moom lañ gëm.
Gëm-gëm boobu ñu saxal, moom mu jëlee ca ne daat cay déggee ne kon ku saxal lii kon nangam du araam ci yow, nangam ak nangam du araam ci yow, ndax da ngaa gëm ne lépp benn la. Loolu mooy mbir mi. Ba ca njëkk mooy même bu fekkoon ne dañoo dem ba Maroc fekk loola am fa, du tax li mu wax ci téere bi wér, ndax li mu wax ci téere bi moom waxul woon ne li muy wax dañ koy gis fenn, daf ne li muy wax dañ koy bind ci téere, te li mu wax nag kenn bindu ko ci benn téere. Loolu rek foofu rek lañ war la wax ji war a yem, mu jeex, ñu xam ne Ahmed Lo fii waxu fi benn dëgg. Moom mooy première mbir mi, ñu teg ko ne, ndax moom daf ne woon fikru suufi mooy li ñu bind, li nga xam ne mutasawifa yi bind nañ ko. Xale bu jigéen araamul ci bagab ju góor nag, loolu mutasawifa yi binduñu ko, kon dañ koy teg ne ak leneen ak leneen yem ca wax. Kenn du wëri ba xam fan la nekk, waaye suñu demoon ba koy wëri itam loolu dafay wuuteeg li Ahmed Lo wax. Ahmed Lo waxul ne place sàngam la nekk. Maanaam tasawuf, sëñ bi maa ngi lay ziyaare bu baax. Maanaam tasawuf ñi ko gën a liggéeyal Imam Ghazali ci la bokk. Imam Ghazali bu mag a mag a mag, bu ko gën a mag sax daanaka doo ko faral di gis. Dafa am période boo xam ne Imam Ghazali mooy ki nga xam ne moo doxal tasawuf, moom moo ko toj. Ponkal la, moo tax Ahmed Lo di ko saaga ci téere bi. Maanaam képp koo gis ñu saaga ko ci téere bi, xamal ne mutasawif luñ ko gën a saaga, xamal ne noonu la toll ci daraja. Imam Ghazali di mutasawifu como de, du mutasawif yu ndaw ndawaan yii. Mutasawif bu dox mbir bi la ba jàkkaarloog dëgg dëgg mbir bi. Noonu la mel, c'est-à-dire dafa gëstu ba gis ne tasawuf mooy dëgg, mu bind loolu. Te dafa gëstu ba gis lu mu làmb, gis ne loolu baaxul, mu bind ca, dal ca loolu, dajji ko, continuer dem ba àgg ci tasawuf nag, ba caytu ko, ba xool ko ci wàll yépp, gis ne lii rek mooy yoon wi, mu bind ci ay téereem yi mujje bind ci dundam, lu mel ne Ihya Ulumuddin, lu mel ne Minhajul Abidin. Loolu lépp nag ni mu def ba xam ne tasawuf mooy dëgg, loolu bind na ko ci benn téereem bu tudd Al Munqiz min ad Dalal. Fa la bind nag kañ la tàmbalee gëstu ci tasawuf ak nan la ko gisee, nan la ko mujje gisee ak fan la ci egg. 10 at mu koy tax ki di wër ci àll bi, bàyyi wàllum lépp. Imam Ghazali du doomu aadama. Imam Ghazali man xawma ku shaxsiya bu ko ëpp, boo xam ne moo ko ëpp daraja ilmiyan ci xam-xam. Du nit kooku radiyallahu anhu, maanaam ci mutasawifa yi gën a mag ci la bokk. Non, Imam Ghazali ni ko Sëñ Tuubaa fonkee ci dafa ëpp sax, maanaam ñëpp ko fonk, ñëpp. Kooku xamul dara rek, ab nilaar rek mooy ñëw naan Ghazali. Te Ahmed Lo wax na si biir Taqdisul Ashxaas ne Imam Ghazali naafeq la, naafeq ala xaddi qawlihi. Loolu la mooy kaana yalqaa kulla fariqin bil wajhi alladi yuhibbunahu fii. Waaw, aw nit wu mu jub dana fexe waxtaan ak ñoom ca kanam ga ñu bëgg ñoom ak nit woowu, ba xam la muy wax ak ñoom nag, ba xam dëgg la am du dëgg, loolu yoonam nekku ci moom Ghazali, moom na wax ak ñoom ba ñu kontaan rek. Loolu wax na ko ci téere bi. Xam nga loolu moom mooy def loolu. Waaw, Imam Ghazali nag soo ko bëggee xam dëgg-dëgg da ngay seetaan silsila bi docteur Adnan Ibrahim def ci moom, Albaaxisu an al xaqiqa, 14 xalqa, xalqa bu nekk mat na une heure de temps, ci sant bi ñuy feete centenaire u Ghazali. Imam Ghazali du doomu aadama ya axi. Est-ce que umma islamiyya mos naa am ku toll ne Imam Ghazali ci xam-xam? Ah, du mor ay Ibn Taymiya yi de.
Macha Allah, oustaz, am na solo trop. Lii moo taxoon Ibnu Taymiya bañ ko. Xam nga Ibnu Taymiya malheureusement dafa mel ni dañ koo nattoo feebaru xasad. Maanaam boo xoolee xamla bi mu def ci kaw Imaamul Ghazali ak ñu mel ni Ibnu Arabi al-Xaatimi, te ñoom ñëpp daanaka seen jamono yi sorantewul lool lool lool. Ghazali sax ngay mën a wax ne xëy na ay siècle dox na seen diggante, mais Ibnu Arabi daanaka li dox seen diggante ay quelques années la. Lii yu mel nii moo taxoon Ndax moom nit la koo xamante ne saa yu nekk day bëgg ñi di ko dégg buñ dégg keneen ku dul moom, di ko tudd buñ tudd keneen ku dul moom. Waaye alhamdulillah, dañuy wax ne tasawuf moom bu amutoon kenn ci ay raawam ku dul imaamul Ghazali ak imaamul Suyuti ak Qaadi Iyaad doy nañ ko. Bu amul woon kenn ci ay raawam ku dul ñett ñooñu rek doy nañ.
Moom kay lu tax, lan moo tax ñu tudde ko xujjatul islam? Ku dem ba yor xujjatul islam kay bañ ba porté noo boobu, war nañoo xam ne doo gone moom, ndax lislaam bari nay kàngam lool, waaye layu lislaam ak falase yi mu doon débattre, imam Ghazali kay bokku ci moom.
Xujjatul islam jooju nag loolu du benn kii rek, mat na fukki tur yoo xam ne yu nekk tuddee nañ ko xujjatul islam ak nangam ak nangam yeneen yu du loolu. Yooyu yëpp nag Ahmed Lo da ko boole ci page 500 ak 503 la boole ramassé yooyu yëpp, da ko dajji sànni ko ca xaj, daan ne loolu ay tur yi ay ëppal la rek, ay affaire kii la, mais ñoom xamuñu sax kuy jëm Ghazali, Ghazali tekkiwul dara.
Su ma déggee ko naan saagawut Seexuna Ahmad al Xadim wala nangam ak wala kii, damay yéem koo xam ne maanaam yi Seexuna Ahmad al Xadim gën a fonk ñi mu way ay Ghazali, ay ngand yoo xam ne ngand lan ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Ah, nga xam ne Seexuna Ahmad al Xadim dafa taxaw ràng leen ay médailles, fonk leen, teg leen ca kaw laa la wax ni moom la waa ji di saaga, di leen ŋaññi dal ci seen kaw. Ah, nga dégg benn yambar mi taxaw naan dégg nga bëgg a xaajale, bu dee waa tasawuf Seexuna Ahmad al Xadim si la bokk. Waa mais daal dëgg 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 léeg-léeg ay ree da lay jàpp daal, ay ree dafa lay jàpp waaw. Maanaam ngóor si li muy yàq ci sunu kaw di ko teg ci sunu kaw, ñu naan xale yi li ñu waxaan bu ñuy nangam, waa ji waxagun ko dara, maanaam dara duñ ko waxagun ñun, dara waxagun ko. Waaw, kii kuy xeex la, te ñi muy xeexal ñooy islam. Bépp ndaw boo xam ne nag dof nga ba jëriñoo woo sam xel, ba doon ko nara nasax, ba am looy sikk sàkkal ci ngand xeetu yonent Yàlla Muhammad yi, ah, am naa tiitaange ci yow, am naa tiitaange ci yow. Maanaam ay complexe yi moo fi war a jóge. Xoolal islam suñ koy wax mu taxaw ba heure bii, waa tasawuf ñoo ko taxawal, waa tasawuf ñoo ko taxawal, waa tasawuf ñoom ñooy islam, ñooy dajeeg noon yi, ñoom seen jamono metti yi lu nekk ñu def leen ko, mbugal gu nekk ñu daaj ñu jaar ca. Bokkuñu ak ñi nga xam ne ci ak nguur la ñuy def di rey xeetu yonent Yàlla Muhammad di mabbu ñoom. Waat yal nañu Yàlla dimbali bu baax a baax a baax.
Gis nga fii ci page 500 ci jukki bu njëkk bi ci taqdisu asxaas, loo wax na fii ne Ghazali fa lil Ghazali wujuhun idda kaana yurai bihi sunufa annaasi fi asrihi. Ghazali dafa amoon ay kanam yu bari yoo xam ne ci la daan gistale façon ngi nit yi nga xam ne ñoom ñoo amoon ci kuréel yi am ci jamonoom yépp la jubóol. C'est parce que loolu du nit ku nekk ci dëgg, waaye nit ku naafeq rek mooy man loolu. Waaw, lii wax ji mu ngi ko jëlee ci keneen ku tudd Abdurahman al Wakil, moo bind téere bu tudd al fikru suufi. Waaw, moo bind téere bu tudd haadihi hiya suufiya. Fa la toxalee wax ji ñëw indi ko pour dëgëral li mu bëgg a saxal ne imaam Ghazali du nit ku num tuddati. Waaw, téere bi moom képp kuñ ci saaga xamal ne waliyu la. Képp kuñ naan nag moo saqaaf la, mu nangam aalim baaxis, xamal ne saay-saay la. Noonu la mbir yi tëddee ci biir téere bi. 503 ci jukki bu njëkk, ci jukki bu njëkk ci téere bi, si ci page 503 wax na fa ne ñu bari xamuñu Ghazali nag, moo tax ñu koy wax al mujaddid ak waaw alqaab faxma, ay xujjatul islam, zeynuddin, mahajjatuddin, ay jamaalul firaq ak nangam ak nangam, barakatul anam, nee na ak yeneeni yeneen min al alqaabil mufama bil mubaalaxati wa tajaawuz, ak yeneeni tur sax yu rëy a rëy rëy yoo xam ne ak ëppal képp moo leen ci yóbbu. C'est-à-dire Ghazali àggul foofu. Ñoom de xam ne ñoo la gën a xam ne Ahmed Lo tekkiwul dara, waaw, ñoo la gën a xam loolu. Beneen bi mooy man de Ahmed Lo xawma ku mu saaga ci téere bi wala ku mu dal koo xam ne moom Ahmed Lo moo raw waa ji, moo raw kooku ci xam-xam. Loolu man xawma ko. Ñi saaga ñëpp ñoo ko ëpp wilaaya, ëpp ko xam-xam, ëpp ko diine, nit ñi gën leen a xam.
Loolu ki ku tolloog moom kum saaga daal xaw ma ko man. Ñi muy saaga ñëpp ñoo raw seen maam, maami salafiste yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi nuyu ziyaara bu baax, maa ngi jégalu nag ci.